Maguette Sène, ñu nuyu la. Lan mooy say premières impressions, say premiers mots ginnaaw bi ñu la takkalee bandeau bi tey ci session inaugurale bi pour la 15e législature?
Waaw, ginnaaw bi ñu jaajëfalee Sénégalais yi ci confiance bi nga xam ne placé nañ ko ci ñun, 46 départements yi ñëpp lañ ñoo voté pour ñun, donc ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci confiance boobu. Muy honneur nag, parce que 18 millions de Sénégalais, bu ñu ci tànnee 165, ñun ñu bokk ci, muy ñu dul sant Yàlla. Honneur bu rëy la ñu Sénégalais yi defal, waaye tamit sentiment de responsabilité bu rëy la, ndax tamit lu toll nii réew ñu nga bokk ca ñi nga xam ne yéenay décider ca loi yi ak la koy doxal. Ah, loolu bu ñu la ca boolee, war ngaa xam lan lañ la dénk. Bu ko defee nag, nga taxaw ak responsabilité, sa yitte ak sa dox dox ak sa dem ak sa ñëw ak yëpp nay doon loo xam ne li day yokk réew mi, day indi ay solution, day jëmale réew mi kanam. Loolu daal mooy sunu premier sentiment par rapport à l'hémicycle.
Alors, xam nan la yow yaay maire bu Malicounda, yàgg nañoo gis tamit li nga xam ne yaa ngi koy def ni ay jéego. Tey nga war a représenter sa diwaan Mbour, de représenter également Sénégal. Tey jii nii, ban taxawaay nga fas yéenee am ngir vraiment Mbour mën a gis boppam ci budget bi ñu nar a voté fan yii jëm?
Waaw, sama taxawaay du Mbour rek, mais territoire du Sénégal yi la. Su ma nee territoire du Sénégal yi, mooy 557 communes du Sénégal yi. Dafa jot ñu xoolaat doxalin bi, ndax dañoo jàpp ne indépendance ba tey ñoo ngi jël milliards yi di ko def ci ministères yi te taxul solution yi faju. Ministère de la Santé, indépendance ba tey ñoo ngi jël ay milliards yu dul jeex di ko jox pour mu tabax ay poste de santé, te tey boo demee ci biir réew mi, département de Bambey, département de Nioro, département de Bounkiling, département yooyu yëpp ba tudd, di fa gis ay communes yoo xam ne yi benn poste de santé lay am, 20 dëkk, 15 dëkk di ko bokk. Nga demaat ci yeneen dëkk yoo xam ne yi fa mel ni Casamance, département de Bounkiling, commune bu tudd Parumba, 68 villages, benn village amu ci courant. Donc jàpp nañ ne doxalinu jël xaalis bi yëpp jóor ko ci ministère yi wane na ay limitam. Il va falloir que ñun bu ñëwee fii nag ñu propose waat yeneen formule, mooy nañ fexe ba territoire yi jot alal ji nekk fii ñu koy séddalee na ci territoire yi jot. Territoire yi nag mooy communes yi. Nañu jël ay programme spécial boo xam ne bii dañuy jël at ne ren moom santé lañ bëgg mu faju, ñu jël xaalis bu takku jox ko maire yi, ñu def ko ci santé, tabax ay poste de santé, équipé leen. Ñu jël beneen année, ñu ne année bi spécial éducation la, ñu jël xaalis bu takku jox ko communes yi, ñu tabax ay école. Beneen année ñu ne spécial ndox la, ñu jël communes yi, jël alal ju takku jox leen, ñu tabax ay forage. Jàpp nañ ne bu ñu ko jàppee noonu, dans 10 ans, accès universel ci service de base yooyu ma tudd yëpp mën nañ ko réaliser ci Sénégal. Loolu nag ñu toftal ko ak benn programme de contrôle citoyen et populaire bu am solo, ba nga xam ne maire bu ñu ci jox xaalis tamit dinañ am certitude que yow fa nga ko war a def, dem nga ko fa ba mat sëkk.
D'accord, honorable, peut-être dernière question. Bokk na ci réforme yu ñu gën a xaar fii nii ci Assemblée nationale mooy Haute Cour de justice. Yow bokkoon nga ci ancien régime bi, nekkoon nga ci directeur. Est-ce que ragaloo ni rek quelque part chasse aux sorcières mu dukkaat?
Waaw, Haute Cour de justice nag yàgg na ci ordonnancement juridique bu Sénégal. Donc te tamit kuy gérer mënoo bañ reddition des comptes. Loolu lu war la. Kuy gérer da ngaa war a xaar loolu, muy ñun ñii weesu ak ñii nekk fii sur place. Reddition des comptes, kenn mënu cee soustraire. Waaye li ñuy def appel rek Sénégalais yëpp di ko wax mooy nañu moytu mu doon chasse aux sorcières. Donc je crois que loolu rek la laa ci mën a tontu.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Kon mu nekkoon honorable député Maguette Sène, nga xamante ne bi kon moom mooy maire bu Malicounda. Kon moom it daal di nekk fi nga xamante ne bi moom mooy kon député ci Assemblée nationale. Kon ba léegi, Younoussa, yaa ngi koy gis, ba léegi ñu ngi toog di xaar. Hémicycle bi vide na, ñëpp génn nañu ci biti ngir kon nekk ci seen i yeneen i yitte, ngir kon daal di nag jéem a xool li nga xam ne moom mooy après suite bi. En tout cas, ñu ngi toog fi nga xam ne mooy Assemblée nationale di xaar ngir xam ba xam ndax li nga xam ne mooy session inaugurale bi fan lay mujjee, kan mooy doon président bu Assemblée nationale. Loolu nekk nag li nga xamante ne bi moom mooy nag enjeu bu am solo boo xamante ne bi mën nga ma ko daal di kon indil.
Nan ko Bakayoko, dama la indi koo xamante ne nii dafa am benn rôle tey bu muy joué. Bu ñu doon naan Benjamin bi moo nekk nii, yemul ci doon Benjamin war a rek procéder à l'appel. Waaye tamit boo gisee sànce bi, nga xam ne séeréer dëgg ngi nii, nga xam ne cosaan ñëw na. Lii laa doon xaar, kuy ñëw également indi sa cosaan, ñu xam ne fu nga dëkk ak ñala yeb ñan.